مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Kon ñu wax ni mbooloo mi képp koo xam si rek ñëw nga fii tey, ñu waaj dem comme ni ñu ko daan defee, ànd ak doxin bu muxtaare doon doxinu taalibe, wax ni am na butéelu ndox bu ñu yóbbaale comme nañ ko defoon daaw. Bu naagee danañ ko jox sëriñ bi, mu jox ko sëñ Amsatu, mu ñaan ci. Bu ñëwee fii lañ koy tefaat, def ci ndox, kenn ku ci nekk tànk yóbbaale sa kër. Wante bëgguñu kenn ku ne dam fa yor ab butéel di ko jox sëriñ bi. Loolu wax dëgg Yàlla day xaw a day waar. Kon nag li am solo mooy lii tey jëf.
Di waxit ci turu sëriñ bi, donte suñ jëmm lottu na lool ci mel ne sëriñ bi wala wax li sëriñ bi war a wax, waaye comme danoo jot ndigal waxal ko, kon fu nu jaar daan wax, donte xamuñu lu wax te mënuñu, waaye sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ci turu seen jëwriñ jii di sëriñ Mor Diagne, di sunu jëwriñ. Ñu àndoon ak moom di liggéey Sëriñ Tuuba ba nawet bi dalee ba léegi. Lanu ci Yàlla wër sëgal, moom lañ fas yéene yóbbu ak addi yi ngeen boole lépp, moom lañ fas yéene yóbbu sëriñ ba boole ko cere yi. Sëriñ bii nag moom, sëñ Mor mii dafa wax ne moom yëf yi mu néewoom keroog, moom dafa mel ne keroog ba mu gënee gàntu keroog la gën a kontaan. Man dama koo seetlu ci doxin, ndax moom nee na li mu bëgg mooy rek nun nañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, nan dem ca toole di ñaq di sonn, donte buñ ci amul dara it sëriñ bi dana nu fay. Loolu moom noonu la ko waxee. Waaye man bu doon saa maas gi nga xam ne ñoom dañuy xool ba xam dana kii kii, kon ba tey am na nu ñu demee. Waaye moom tey la positifam gën a yokk, te yéen ñi xam ngeen ne tey la positifam gën a yokk. Li nga xam ne maa ko ci dolli sama bopp nag mooy nanu fexe ba bu nu joxeñee rek nun ñëpp nanu jóg. Fu mu neenu foofa la rek nanu jóg ànd ak moom, ndax moom kat woowu nu ci njëriñal boppam. Sëñ Amar mi it woowu nu njëriñal boppam. Musu te santaane ab liggéey ñu ne ñëw leen dem tool sëñ Amar, kenn musu ko fee dégg. Mbojj la fay woote te yëf yi gëj naa mel nam daan mel. Kon ñoom lépp lu ñu sant rek Sëriñ Tuubaa tax. Te loolu it dañ koo doon ne ci seen waajur ba muy Sëriñ Mbay Jaañ. Bi mu fi nekkee nun dong yi fii dañ daan liggéey ba muy yegg semb la fi sëñ Mbay di woote ak mbojjum dugub. Nun dong yi noo daan bayal waa Njariñ yëpp, dañuy bay ba yeggal, bu ñu xëyee nu taxaw fii ci buntu këram yi, mu ne yéen ña nangam yi dem leen bayali sëñ bi, yéen nangam ñi dem leen bayali sëñ bi. Xam nga ne kooku kon bu la wooyee ci liggéey Sëriñ Touba, Sëriñ Touba dong nga tax mu di la, waaye liggéeyu boppam moom ma nga ci. Te loolee it yoon woowee la sëñ Amar mii tax jaare. Sëñ Amar mii nag di koo xam ne fa bàyyam tegoon tànkam rek la ko teg. Nun ñi nga xam ne Yàlla daf noo baaxe, nu xam sëñ Mbay Jaañ bu baax a baax a baax, te dund ak moom lu baree baree bare, àndaat sëñ Amar mii dund ak moom, moom fa bàyyam tegoon tànkam rek wàcc ko benn yoon. Tey li ma leen wax de, ku jaxasoog sëñ Amar mii dootoo génn. Ku duggagul nag mën ngaa toog ci buntu ba di sànni xeer di wax lu la neex, waaye képp ku jaxasoo ak moom dootoo ko bàyyi. Man sëñ Amar ba ne moon bàyyi ma damay lànk, man laa wax de, ndax gis naa ci lu ma loo moom loo xam ne kenn mënu tax ma bàyyi, kenn mënu ko. Te it xooluma ci ku may wax dara, ku may wax lu neex ak lu ma neex, ndax maa moom dañoo ànd rek ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Mbay Jaañ ak Sëriñ Tuuba. Moo xam ko nag jàpp ma teg ma foo xam ne mérito wu ma, waaye la mu waxoon fii rek, bàyyi donc ku nu jur dong leen bokkul, moom mi moo ko wax. Kon man tas na ma. Kon li ma leen di digal mooy bis bu sëñ Mor nekkee ay ci rek nanu jóg, bu leen déglu kenn, bu leen déglu kenn. Sëñ Mor mii woonu woowuñu ci boppam, musunoo woone nu ñëw leen liggéeyal, ñëw leen nu liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wooye. Kon ñun ñëpp nañ ci ànd ak moom te fas ko yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Di leen ma way Sëriñ Hamza ca kaw, Bamba ko fal may ko ngaram teg ko ca kaw. Dégloo di leen ma way Sëriñ Hamza ca kaw, Bamba ko fal may ko ngaram teg ko ca kaw. Dégloo di leen ma way Sëriñ Hamza ca kaw, Bamba ko fal may ko ngaram teg ko ca kaw. Dégloo di leen ma way Sëriñ Hamza ca kaw, Bamba ko fal may ko ngaram teg ko ca kaw. Dégloo di leen ma way Sëriñ Hamza ca kaw, Bamba ko fal may ko ngërëm teg ko ca kaw. Seex Hamza toy ki Bamba xëy takkal médaay, mbindum sëriñ bi moo ci sax du daw du daay. Seex Hamza toy ki Bamba xëy takkal médaay, mbindum sëriñ bi moo ci sax du daw du daay. Asadu Gaynde Bamba Gay ki jiite tey, mbooloo mi fii safoo mbindum sëriñ bi tey. Asadu Gaynde Bamba Gay ki jiite tey, mbooloo mi fii safoo mbindum sëriñ bi tey. Asadu Gaynde Bamba Gay ki jiite tey, mbooloo mi fii safoo mbindum sëriñ bi tey. Asadu Gaynde Bamba Gay ki jiite tey, mbooloo mi fii safoo mbindum sëriñ bi tey. Asadu Gaynde Bamba Gay ki jiite tey, mbooloo mi fii safoo mbindum sëriñ bi tey. Ñi Bamba dénk yoon wi tey yaa ngi ci biir, ku dib murit na roy ci moom ak laa biir. Ñi Bamba dénk yoon wi tey yaa ngi ci biir, ku dib murit na roy ci moom ak laa biir. Seex Balla Faali yaa ko xëy wutu bu wér, ci jaali bak tarbiya toog yeneen yu wér. Seex Balla Faali yaa ko xëy wutu bu wér, ci jaali bak tarbiya toog yeneen yu wér. Seex Balla Faali yaa ko xëy wutu bu wér, ci jaali baak tarbiya toog yeneen yu wér. Wuutu nga it sa baay ba Seexi Sohibu, kenn ma sa gis ku mel ni kii te doy na bu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balax te balax ñëpp, di jiital siyaare bi ak ñaan gi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di siyaare Sëriñ Amsa bu baax, di ko ñaanal bu baax suñu borom bi kattanal ko, dooleel ko ba yéene ji mu am ak naal yi mu am ngir liggéeyal Seyxuna Seexul Xadim, suñu borom bi kattanal ko moom eggalo ko. Di ñaanal Serigne Mor Diagne Xadimul Xadim, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, di ko xamal ni ko lii lépp ab taxawaayam la, ndax sëñ Amsa daaw dañ fee ñëw taxaw fii jàkkaarloo ak jaw, yëkkati fi suñuy kaddu. Ñoo ngi ñaanal suñu borom nga ñaanalaa ñu ñu fekkaat la fi déwén, liggéey bi gën a yokk. Di la wax ne liggéey bi mi ngi nii nin koy defee at mu jot, muy cere yi nga xam si dañ koy defar mu mucc ayib lool, soxna yi di ko taxawu, ndax ndigal loolu bu ko sëñ Mor yëkkatee jébbal ñu ko, ñu jot li ko mbooleem koo xam si yaa ngi yewoo Njaañ ak tund yi wër Njaañ yëpp, loo xam lu mel ni Càlleen wala Garki Jaw wala Touré Baay Atu Jax wala Touré Baay Ale Fall wala Jaylaan wala Jëmooy Gay wala Mburngal wala Sanc wala Cilmaxa, dëkk yi dañoo jóg ànd ak Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim ni ko fii si tund wi ñun jóg nañ ànd ak yow ci liggéey Serigne Touba. Moo tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu dugub ji ñëwee dañ la koy jox ñu saytu ko, defar ko ba mucc ayib, ñu jël ko joxaat ko yeneen soxna yoo xam si ñooy saytu liggéey boobu, ku mel ni suñu yaay Say Gay wala suñu tante Masata Diagne wala suñu yaay Ndey Fall Seck, ñoom ñoo koy saytu xool lu ci wërtoon méngoowut ak liggéey bi ñu teg ko nee. Nga xam si nee mu mel ne am na lu nekk si biir muy ay ndima, ndima yooyu nag waajuru sëñ Mor mi moo ñu ko jox, at mu jot moo ñu koy jox, duñ ko jox benn dërëm. Saako yee ñu ko def suñu bàyyi bu naamu Touré ka ñu ko joxoon daaw, at mu jot moo ko jaayante di ñu ko def. Barkeel yi nga xam si doon nañ ko dajale muri taalibe yi, kenn ku ci nekk la nga warloog liggéey bi yaa ngi koy def. Kon sëñ Mor bu yëkkatee loolu li boole ko toolub Serigne Touba, ñu si ñaqal Serigne Touba, ànd ak moom at mu jot ñëw fii Mbàkke Bale di la ko jox, loolu dañ ci sant Serigne Touba ba, ndax Serigne Touba moo ñu ko dimbalee, ndax bu ñu ko Serigne bi dimbal woon lii lépp du ko def. Te xin ma gën a xinmaa Serigne Touba moom mi moo ko def suñ jëmm yi. Kon soxna yii ñu jaayante tuddee seen i bopp ay yaay Fall, Baay Fall yi nekk fi njóog ñi ñëpp ànd ak, kon ñaanal lañu sëñ Mor mi mu yàgg fi te wér, ndax bu fi yàggee wér liñ bëgg a liggéey Serigne Touba te tund wa danañ ko def suñ kemtalaay kattan. Kon Mbàkke Balla lii ay kàddu la yoo xam si dañ ko dellu kon ñi ngir jaayanteeg Serigne Touba, dolli waa nag suñ pas-pas ci sa jëmm ji, nga ñaan ndox mi dañ ko indi fii tey ngir bëgg buñ eggee nin ko defoon daaw, taalib bi yëpp kenn ku ci nekk bu ci naanee rek am yëg-yëg boo xam si dana ko def si moom. Nga ñaan buñ demee ñëpp mën cee barkeluwaat, kenn ku ci nekk mën a yóbbu jox ko sa njaboot. Bitol baa ngi ni sëñ bi Mbàkke Balla, nga ñaan, ñoo ngi jéggalu kàddu yi baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ku seetlu sant. Kon tey sant war nanu, waaye seetlu war nanu. Waxtu wi daaw day bi Amar Wade daanee kàddoom ban jox ma micro bi, ma ne asalaamaaleykum, ci la noddu Ñu teg rajo bi dem julli ji. Tey loolee dellu si. Kon alhamdulillah. Mbooloo mi, Yàlla sunu borom daf noo sant ñu koy ñaan. Ne su ngeen ma ñaanee dinaa leen may, bu ngeen santee ma dolli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nu ñuy fàttalante, ndax fàttali day jariñ. Kon gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di jërëjëfal Sëriñ Bamba, tey bésub sant la ci noonu. Waaye ci biir cant gi war nañ cee seetloo bàyyam sa Sëriñ Amar Jaañ nee na mi ngi lay dollee ñaanal tey sàkk fi yow ñaan, di la dollee dénk sëñ Moor mii ak ñii mu àndal di njaboot gi. Nee na dooma ngi nii ju yërëm way juram, dooma ngi nii ju am yéene noppal way juram. Ne yërmande ji mooy aw gi mu ko teel a aw, noppal gi mooy njaboot gi topp fi moom, mu dox diggam ak seen way jur, téyel ko njaboot gi, di ci def lu kowe njortam, ca mi ñaan Yàlla loolee jëm kanam. Kon duñ mën a bañ a santante tey. Moo tax yéen ndaw ñi ngeen war a seetlu, xool leen sëñ Moor mii bi mu leen woo, bi ngeen ko wuyee fu mu leen jëme ak ci kum leen jëme. Yoonu murit nag tàmbali la am, waaye amuñu eggale. Lu tax? Way juróom a ngi fi, boo gisee teewut daa xam ne bu àndoon ak moom ba ñëw day toog fi kanam sëñ Amsa rek, mu boole koog rakkam ju sës ci moom rëkk di bàyyi daam mais ak njaboot gi gépp, ak sëriñ Momadou Gueye Jalt mais di jëwriñu kër gi, ak Baye Papa Sey mais boole nu ci ñun ñu yor kàddoom ne nu su ngeen demee ànd leen ak sëñ Mor mii ba ca këram sëñ Amsa, wax ko kaddu yi ma leen wax. Kon yéen ndaw ñi ngeen war cee dégg ne kii day su jëmul woon fa nu jëm, fa nu war a jëm, way juram du fab ña àndoon ak Sëriñ Mbay toppoon ci Baye Amar tofal leen ci gannaaw sëñ Mor mi ñu jëm si sëñ Amsa mi. Kon war na noo xam bi nu sëñ Mor woo ban ànd ak moom fan la jëm ak nun ak ci kum nu jëmee. Sëñ Mor nee na alhamdulilah, mi ngi sant baayam sa. Sëñ Mor ne lii du moom dong, aw tund la ko àndal, am réew la ko àndal, Njaañ ak la ko wër. Bu mosaan teew fii, soo mosaan sigi gis ku mel ne Xaadim Jóob di genn wàllam bokk ak moom liggéey bi, yaram wu diis ko téye, ak baayam Bàcc Jóob lu mel noonu ko téye, waaye seenu njaboot gi ci biir mbooloo mi. Kon muy ñaan ca lay ñaanal ñii mu woo ci Sëriñ Touba ban wuy ci ko, mu ànd ak yow jëm yow Sëriñ Touba, Yàlla na nga ko nangul liggéey boobee, ñaanal ko mu yàgg fi wér ba li mu yéenee ànd ak njaboot gi liggéeyal ko sëriñ bi ci sa gannaaw, Yàlla sottal loolee can fekke ko nun ñëpp. Mbooloo mi, sëriñ am Moor mi naxunu, waaye bu nax suñ bopp. Sëñ Moor, jërëjëf, dañ laa déglu woon ca Njaañ nga wax ak mbooloo mii ne leen man day damay xalaat fa ma teg sama bëtit bëgg ñu dem fa, xawma danañ càggam déet, waaye maa ngi ci teg sama bët, waaye walaay Jaañ da nga fàgg, Yàlla nañ ko fekkee ci ànd koog yow. Kon ku mel ne Amar Wade mu ne su ko bañ a gërëm, ndax bi mbooloo mii sëñ Mor woote ban wuyu si ko, daa woote waat ci biir mbooloo mi ay tuut tànk di ay soxna ak i ndaw ñu àdduna waroon a mën a fëkk, ñu doon yaay Faali sëñ Mor Jaañ, dëddu àdduna bàyyi lépp topp ci Amar Wade, mu ànd ak moom topp ci sëñ Mor mii. Kon ñooñu bu ñëwee ba fi yow war nañ laa gaaral lool yi ak fi àdduna toll ak ni ndaw ñi doxee ci jamono jii. Sëñ Mor mi amul poyam, mu saytul nu sunu ndaw ñii ba yëngu yi ngay dégg ci dëkk réew mii Njaañ bokku ci, yàqu yi ngay dégg ci réew mii Njaañ bokku ci. Kon la sëñ Saliou Mbacké waxoon ne la sëriñ bi waxoon ci mag ñi loolee jógu fi, ku ko bëgg na ko mag ñi bëggee woon boo ko wutee am ko, daan ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom ñoom la sëñ bi defoon ci mag ñi. Sëñ Mor mi bokk na ca ñay jàppale sëñ Saliou ca loolee. Jaañ yàlla na nga fi yàgg ci wér. Mu mel ne kaddu gi ñuy bëgg a wax day mënoon nañ ko wax bu yàgg, waaye waxuñu ko Wax ko dafa jot, jubluwun ci lenn lu dul yéen ndaw ñuy dànk leen ak daax ñaax leen ak digal leen. Billahi wallahi wa taala yi jubluwun ci lenn suñ jëmm jin ciy tudd, waaye lu Yàlla dogal la ca wax dëgg wàññiwut dara. Ànd ak ku baax, li tax mu baax dalay àggale foo munta àgg, dalay booleeg koo munta joti. Sëñ Majib Jóob bu Louga moo wax ne takkoo munta ñàkk ca loo koo takkoo mu takkal la, kon na ni takkoog ñu baax ñi ndax ñu takk lu baax. Damaa ne ci Nouakchott bokk ci daayira Sëriñ Abdourahim Fall moom maam Saliou rakki Seex Ibra jiite daayira ba, taalibe Seex Sooy bu Mbàkke yónni na ma ci moom ñaari yoon. Ci soxna Maguette Gaye laa jaar dikk, joxuma lettre de, ne ma boo demee nee ko Abdourahima ma yónni. Ma ñëw wax ko soxna si, mu fab téléphone yooyu ñuy këpp tourné ko woote, c'est tout ab taalibe ñëw, Moustapha Ciss la tudd, mu ne ko Abdourahima ko yónni. Man ak moom dem ba mu toog ma ci salle bi, dem dugg ci biir dikk na ma sëñ bi ne loo wax, ma wax ko la ma waxoon soxna si ba mu koy téléphoné. Mu dugg ci biir dëkk na ma jógal wuy si, ma ñëw ànd ak moom toog ci kanam Seex Sooy mu ne ma lu Abdourahim wax, ma dellu ca. Booba la ma sëñ bi yónni mooy daaraam jee nekk ca corniche ban ko tabaxee buntu ya, maa jël ci misir ba bi nelaw sëñ Mbakke Madina yot ko sëñ Abdourahim, ñu defaree buntu ya Murtani teg ko ci biir lee boole ko bagage yi magal ci Touba andi ko. Waxuñu leen loolu lenn lu dul loolee maa woon ci sëñ Abdourahim ba jot sëñ Sooyibu. Su ma amul woon lii sëñ Mor ak yéen ñii dul mën a agsi ci sëñ am sa mi képp lañ ci jubluwaay du leneen. Kon nan xam ne lanu wax ne yomal xiyam ku fa Yàlla rusut andoo fa ku Yàlla rus, bu la Yàlla rusut nga rus. Ndaw ñi góorgóorlu leen, takku taxaw tem topp ci gannaaw sëñ Mor mi ci déggal ko fam nu jëmee bu wér fàggee ak moom réccu du ci am. Def lu baax nag li muy baax baax def ko bàyyi ko amul njariñ. Kon ndaw bu jógee ne jëm naa ci lu baax bakk na njaag, Iblis day taxaw na la du fi amee, ca ndaw daa yàgg ca neex. Waaye ku joti àjjana mën a juumloob yonent boo songee Ibra Njaay mii fa njaañ bu Yàlla gaawut jël bi gaaw. Iblis joti na àjjana fa la juumloo Aadama. Waaye bu doxee doxinu maam Seex muy finu sëñ Mor woo jotewunoo moom dara. Maam Seex Ibra def ne góor Yàlla gudul man Iblis dëkk na la, yaar mënal na la wala mënul la, ba mu des man Ibra Fall li ma ko may rek laa leen di baaxee. Muy lan? Iblis dafa sanc, dafa gental tuxu ma sanc ci du ma fa jóg. Yàlla da koo digal du def lu sëñ Tuubaa digle ma def. Kon li ñuy tax a mucc mooy déglu ndigalul sëriñ Mor mii, mu déglu ndigalul sëriñ Hamza, jox nu ko ñu jëfee ko, li nu bëgg ñu am ko. Sunu lenn du lenn seytaane, lenn seytaane du sunu lenn. Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal ngay yàgg fi ca wér, ba li nga yéene liggéeyal sa maam ja, sa yéene waajur wa mu doon liggéey lépp nga àggale ko ba liggéey sa yéene barke Musaa Karim, ca nga ànd koog sëñ Mor mii, ca ànd koog yow. Tey nag dinaa ñaan yaar, benn bi daa baax ci ñeeño, benn bi daa baax ci jullit, musuma koo ñaan kenn. Kii nag bàyyam defal nu ma lu ma kenn defalut. Toog naa tontu président te ñaanuma ko li may ñaan ci am na ko. Mbakke ñaanal nu, bëgg na oto ndax magum géwal day dox ca paas neexut, bëgg na noo dem makk ndax war na jullit te boo nu ko ñaanalee moom ñaanu nu ko nag buur, ñaanu nu ko baadoola, sëñ Tuubaa lañ koy ñaan ci yaa fi sëñ Tuubaa. Baye Mor ñoo ngi jéggulu kàddu yi gudd na ca daanaka warunu Mbakke bal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi siyaar bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, di leen balu xaq tey bal ñëpp xaq, te ñaan Yàlla boole ñu jéggal ci barkeb si Ahmad Bamba. Kàddu yi ñuy yëkkati nag ñoo ngi koy yëkkati ci ndigalul Sëriñ Xamsatu, mu jóge ci moom jëm si ci yéen. Ndax man dama noon jotaay bii tey moom aw ma fi kàddu, du ma fi wax. Su Amar Wade waxee waxal mbooloo mi, ba Ibra Jaw Njaay waxal kilifa ya, doy na sëkk. Waaye nag sëñ bi nee na kàddoom man la koy jox, man maa ko koy waxal.
Xaw ma nag kuy sant sant sa bopp noo koy sante. Ma ne ko xanaa niñ la ko waxee rek. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon, ndax sunu diggante ak sëriñ bi daa guddut, nekk ci li mu bëgg rek te wut mbégteem, xolam de sedd ci nun, mu duna ñaanal suñu aajo faju, jeex na, amul leneen. Loolu nag mu indi jataay bii, ndax li ma la waxoon ci biir rek, jataay bi day mel ne teraangal ju la Yàlla terale la yàgg waa Njaañ, waaye yàgg waa Njàmbur gépp nag. Li tax ma waxee ko noonu itam ci sa lisaanul xaal rek laa koy jëlee, ndax ba ma demee Njaañ, sama maam mu Jaañ ne ma boo demee nga yor sa daaray maam ja te taxawu ko, barke dana la ca fekk, yaa ma fa njëkk a fekk si. At laa fa def, at ma matul ñu sanc daara jooju, nga ñëw fekk fa sanc ba nga ne ma lii de ab denc la bu la sa maam dencaloon. Am aaya boo xam ne waxoon nga ma ko, saa bu ma ci sama xel dem ca ma waxoon la nga ma wax loolu boobu maag waa Njaañ la. Loolu fu ñu gisee nga di ko fàttaliku ba bis ma fekk la war ak Jóob, ba ma la nuyoo da nga ne ma borom Njàmbur, man la sëñ bi kon man yokku naa. Tey fii ma teew maag waa Njàmbur ñoo fa teew fi mu toll nii. Loolu kon moo tax ma waxee noonu yi may xamal mbooloo mi rek di leen bala may wax cantuk sëñ bi ne leen nan bokk yokk góorgóorlu te xam ne la tax nit daan jariñu ba tey jii, loolu rek kay tax nit a jariñu, te mooy jëf te teg ko ci pëstéef, mooy lii ngeen nekk. Man nag seed rek laa ci yéen, moo tax su ma ànd ngeen teew ci kanamu sëñ bi, sëñ bi ne ma santal ma mbooloo mi, loolu naa ci sawar. Ndax sëñ bi la daa waxoon du ma sant ku ma deful dara, waaye sëñ ñi may sant man, ñi may sant la man xam naa leen, ñu yellu ak cant lañu. Wa an laysa lil insaani illa ma saxe, ñoom nag dañoo jëf. Ndax ni ma la ko waxee day mel ne bu ma toogee sa kanam nii ak ñoom, su ma gisee waat ak ñoom boo yeexee damaa toogaat ci sa kanam. Lu kii maa ne nga noonu. Te la sëñ Tuubaa bëgg nekk ci caal yu nekk nag, moo tax ma xam ne ñoom ñu sëñ Tuubaa liggéey loolu ñu. La sëñ Saliou waxoon ne sëñ Tuubaa bu la liggéey loolu day tax da lay wutal ay jumtukaay, man dama gëm ne ñoom jumtukaay la ma sëñ Tuubaa tànnal ngir ma ànd ak ñoom liggéey bi. Ndax giñ naa ci sëñ Tuubaa bu dul woon ñooma doo man lu bari, ndax nee naa leen wutum pepp da yomb na, waaye daf koy tere indi ko nag ma sëñ yombul, te du ma yëg du ma tin nag, maanaam fañ koy defaree du ma yëg du ma tin, te saa bu noppee mel na ma bëgg. Loolee nag moo leen di jariñ. Ànd gi ne ànd ñëw ci sëñ bi nag, bu kenn dong ñëwoon andi ko doy na sëkk, waaye wa kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Am mbooloo nag la nga xam ne moom lañ bokk, loola moom la ñuy bége. Kon su ngeen dee sonn ci sëriñ Tuubaa ba at mi jot ñu war a dem ci sëñ bi, képp ku man dem dama naan la jógoon dem. Ñëwuñ ñëw gi ñëwuñu pour bëgg a ñëw, dinoo ñëw rek pour war a ñëw. Moo tax ma ne ku man dem na ku mënut demit ñi dem dana ko demaaleel. Kon su ngeen ñëwee ba toog, sëñ bi yéeneem ci nun, kenn ku ne bu sañoon ngay góor muy jigéen mu wéet ak yow, wax ak yow, waaye baatin bi moom mate na ko sëkk. Ndax fa nasratul xubbi la sëñ ba, kon xool bi moo nuy jariñ waaye du jox loxo gi. Kon damay jàpp ne soxna yi joxul loxo sax ñoo ëppale aw yiw, ndax mën naa am ñi doon nuyoog sëñ bi jëfe nañ loo xam ne kanam sëñ bi, sëñ bi bàyyi na xel, donte waxu leen koy mën na leen koy xoole, te ña toog fële moom sëñ bi gisul seen sikk. Kon loolu mooy jariñ. Li tax nag may yëkkate kàddu gi, dafa am xisa boo xam ne bëggoon naa ko nett li ci kanam sëñ bi, ndax loolu dama ko yëg sama jëmm, yëg ko ci yéen. Sëriñ bi dafa am bis muy wutloo sëñ Maxtaar Penn ñoom mattum sump yooyu mu daan niitaw ci guddi gi buy liggéey. Ñu dem taxane ay say guddee ñëw fekk sëñ bi fatu, te ñoom ñu mënoo dem te sëñ bi yóbbu leen, ñu sapp seen sëy yi foofu far nelaw fa ba sëñ bi jóg ci fajar gi dem ci jàkka ji romb leen ñu yeewu. Bi mu dina jàkka ji ba génn, kenn ku ne taxaw ci saw say pour wan ko sëñ bi. Sëñ bi ñu wër leen ba noppi daal ne Maxtaar Penn war ngeen a sant Yàlla mi nga xam ne moo leen xiir ci ngeen bëgg lu baax, waaye xiir leen ci ngeen jóg du ko wut, waaye ngeen di ko wut foo xam ne lu baax am na fa ba mu doy sëkk. Ñett yoon mat bàyyi xel la, ndax bëgg lu baax am na, waaye mën nga man Yàlla mën naa laa benn xiir rek nga ci wut ko, ndax ñëpp ko bëgg. Waaye bëgg ba noppi jug du ko wut, waaye wut ko nag ba noppi di ko wut fu mu am. Ñun loolu moo ñu dal. Yàlla daf nañu nattoo man ak yéen dañoo bëgg lu baax, képp moo nu yóbbu lii lépp, waaye toogul nag dañoo jóg di ko wut. Waaye nag fi ñu koy wute du fi jeex, ndax sëñ bii day jotaayam bii mu toog fii tey yéen ñi dong yéen tax loolu man maa koy waxal, yéen ko tax a génn, yéen ko tax a jóge fa mu nekkoon ñëw si fii. Koo xam ne ku toll noonu ci moom dama koy jox loxo, jege naa ko jeguma ko, amatu ca solo. Ndax nun li nu fi ñu toll ci sëñ bi Am na solo, waaye fi sëñ bi toll ci noonu moo am solo. Moom nag fa muy toll ci noonu positif tax mu toll ci noonu. Noonu nag kenn ku ne mën ngaa bëgg sëñ bi sax ngir mu neex la, waaye moom bëgg na ci ku ne kum ne nii rek boo ko xoolee xam ne def na lu ko jar. Kon sëñ bi mbooloo maa ngi nii, njàmbur gépp a ngi nii, ñoo ngi nii ci sa kanam. Lu baax li ñu fi wut am na fi, lamutuwuñ ko. Moo tax xisa boobu ba ma ko déggee daf maa misaal sama diggante ak yow, ndax wax naa la ko ci biir keroog ba ma la waxee bis bii, dama ne la foo nekk ñu fekk la fa, ndax ñun loolu mooy suñu wargar. Waaye fal gi nag yow la soob. Waaye bu ngeen nee na am si ñun da Jaalibatu moom suñ bi xemeem nañ ko, ndax waa Jaalibatu Maraaxib lañ nag. Ndax fee ba ma la fekk man daaw di fii laa la fekkoon, nga jiitu la ma tiis, ma fekkaat la fi ren, diggante daaw ak ren nag sëñ bi li fi xew Sëñ Tuubaa dong lañ koy seddaloo. Waaye yàlla na fàng nag ba doomu aadama yi teg ci seen bët. Moo tax man nga ne ma tey yaay jiitewaat de. Man ne keroog ba ma jiite sa yaada ga ma taxoon di julli, yàlla xam ne man dama ne ah sa yaada gii de moom bu ma ko sëñ bi wax ak barkeel, ndax sa yaada mosuma ko am. Ma noppi daal di dem ba ci suba gi am suñu jong boobu moom sëñ bi nee sa yaada ga ma jiite de dafa ne bu noppee jox la nga yóbbaale ko, waaye doo ko faat bu jox la ko léegi nee na boo amee na mu jël si ko. Keroog sa yaada balaa jant jot sax fanaanoo naa ko. Waaye la taxoon ma doon ko xemem it, billaahi wal kitaab bi sëñ bi daj naa ko, te adduna bépp noonu xam ne daj naa ko. Man la kon man nag waa Jaalibatu Maraaxib moom dimbali ñu rek ñu lay fekk si Jaalibatu Maraaxib, ndax yàlla li ñu xamee Jaalibatu Maraaxib lépp ñu daj ak moom. Jaalibatu nag sëb cër la, waaye nun luñ ci am yaa nu ko sédde. Ndax Baye Mbaye Sam way jur Pape Sam mu la nuyu fii bis dama ko nuyu mun sëñ Mor yow jaaxal nga, ndax Jaalibatu Maraaxib de gone yëpp dañ ko mag ñi sax dañ ko ñeme woon, waaye tey gone boo gis Jaalibatu mag ci poos tey yaa tax. Kon loola jëf la jooju ci man li Baye Ibrahima Ndiaye wax, maanaam nit boo koy sant da nga ko sant lam la defal. Kon sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, mi ngi leen di bàyyi xel itam nag. Xelam dal na ci yéen lool, ndax man mi mu teg ci seen kanam, te loolu man am naa lu ma ci xam. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla guddal aw fanam, wéral ay tiram. Képp koo xam ne teewe nga jataay bii, mbaa nga amoon yéene teewee ci, mbaa nga jëf ci liggéey bii, mbaa nga ab jullit boo xam ne bëgg nga sëriñ Bamba yi win ci amee, yàlla nañ ko bokk ak yow. Ma di la seedeel na sunu jëf ji li nu ci yéene mooy waxuma la ab murit, waaye bépp jullit boo xamante ni si gëm na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ko sëriñ Tuubaa dugal ci biir jëf ji mu bokk ak ñoom tuyaaba jooju, ndax sëñ bi loolu moo doon ab liggéeyam. Yow nag sëñ Bamba rek lan lay bàyyi, la ma la waxoon daaw, neel dan na sëñ bi, ñun la dan na rek, fu sëñ bi nekk nga fekk, foo nekk ñu fekk la fa. Ñu ngi jéglu bu baax, dama noonu tey jii du ma wax, ndax bi ñëwee dama ne man day tey moom du ma wax, ndax fan yii moom yëgu ma wax. Murid yi ne ma ñoo def ñambaas ci dara, waaye comme jox nga ma ndigal nag moom moo tax ma yëkkati kàddu gii, ndax rek bëggoon na, ndax mboole mi seen jëm bopp li ñuy wut luñ bëgg la, waaye nit dana bëgg dara te doo xam nu ñu koy wutee. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, koo fi seen rek jàmbaar la joo xam ne ni mu mel ci liggéey bi bu ma wéet ak yow baax la ko da ngay def kii moo ci man, waaye loolu amul, xam gi ko sëñ bi xamal boppam doy na sëkk. Sëñ am sut nag yow la ma la waxoon rek, yoonu murid yëpp ñoo la waroon a jàppale, ndax sëñ Tuubaa amul lu dul alxuraan, te li ngay taxaw ci alxuraan ñooñ alxuraan xam nañ ko, te seede moom borom xam-xam moo ci dàq. Boo sant doon Mbàkke doon woon sësub sëñ Tuubaa, waaye am itti jooju ci alxuraan képp taxaw ko, war na jullit yëpp ànd ak yow jàppale la ngir nga am doole ba alxuraan am doole. Rawatina nga doon li nga doon li nga doon tamit ko sëkk. Yàlla nay sa njiglaay barkeb sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñoo ngi ci sa gannaaw, ñoo ngi ci sa saa su nekk. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi jéglu baax a baax, bu doon wax ba suba duñ doy, waaye bëgg nga bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg yonent bi, bëgg aajo yëpp faju nag, bu kenn wax dara, aajo yëpp faju na, ku jege ak ko sori. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon day xanaa
Wutu nga yit sa bay ba seexi sooy bu kenn mas la gis ku mel ni kii te day na bu kuy wër sëriñ ba ñëw ci moom jàppal te boof se xam nga tub sëriñ bu raw gaynde gu boof kuy wër sëriñ ba ñëw ci moom jàppal te boof se xam nga tub sëriñ bu raw gaynde gu boof gëm nga sëriñ bi.